Politique am, mais Mamadou Fofana, Aliou Sall quand même, ak lu mënti demee digganteem ak magam Macky Sall, moom responsable la te politiquement également prouvé woon na de quoi il était capable.
Oui, xam nga Aliou, Yàlla def na ne xam nga Sénégal dañoo amul suñu mentalité te intégré guñ ko, mooy nit falu, mbokkam wala lu ko jege nekk ci wetam wala nekk ci politique wala jot ci ay ndombal tànk. Et pourtant ñi nga xam ne ñoo ko gën a décrier di Pastef bii nii, tey fal nañ fi yaay ak doom. Fal nañ fi yaay ak doom ne ci pat assumé ko nag. Waaw, léegi kon kay wane na ne kon lu ñu wax Aliou Sall démb, lu ñu wax Karim Wade démb, kon kay tooñ nañ lépp. Parce que bu fekkee ne loolu sénégalais dañ koy xeex, ñu ne kat parce que Aliou Sall lu ko gën a sonal moom mooy parce que président rakku président de la République la di Macky Sall. Loolu moo ko sonal. Loolu la sénégalais yi doon décrier, loolu la sénégalais yi doon wax. Et pourtant jéemuñu woon peut-être xam li nga xam te ne nii véritablement mooy découvrir l'homme. Est-ce que véritablement la mu doon woote ak la mu doon aspirer, amoon na les compétences? Demal mairie Guédiawaye, dinañ la wax lan la fa def bilan. Allez-y au niveau de l'AMS, dinañ la wax lan la fa def bilan. Dem leen CDC, dinañ la wax lo nit ki dafa xarañ, Yàlla may na ko loolu. Boole ci jàng na fa mu war a jàngee. Donc ñetteel ba moo dina tamit ak lii mu wax tey ci texte bi, da nga ciy jàng ne dafa revenir à la dimension humaine. Mu di ne àdduna du ñàkk ay jafe-jafe. Mais tamit nga dem ba xam ne lii de ñi ma ko teg, ñi ci ëpp mooy ñi àndaloon ak sama mag ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fal. Waaye nga boole loolu yëpp gas suul ne baal naa yëpp, maa ngi ci beneen passion.
Baal naa ñëpp.
Donc loolu day wane tamit beneen dimension wu nit ki. Xam nga
Parce que il faut tam ñu fàttali ko, ay jamono jaraloon na ko sax mu Teg loxoom ci kaamir, waat ne liñ koy jiiñ dara la ci deful.
Jël kaamil. Dara nekku ci. Xam nga nit ki bu demee ba sës foofu noonu tamit, xaj na ne mentalité moo toll foofu. Mais man duñ ma jiin yoo xamante ne nii, parce que sama digganteeg sama borom, nit ki mënul ci dox ba tax man may jël téere alxuraan di ko waat. Pourquoi? Boo leen di gëm, gëm leen li ngeen di gëm. Boo leen di wax, wax leen ngeen indi seeni preuve. Bu ma fekkee ne man li may wax amul, génn leen li nga xam ne du dëgg, jeex na. Mais dem ba ci waat sax, man bu doon may moom, man du ma ci fekk. Parce que awma lu may waat ci lu jëm ci loolu noonu. Li mu war a rendre compte moom mooy ville de Guédiawaye la jiite, daf ci war a rendre compte. Li mu war a rendre compte moom mooy CDC la, da ci war a rendre compte. Lu mu war a rendre compte moom mooy AMS, da ci war a rendre compte. La mbirum pétrole bi, wax ngeen ko ba sonn, mais jiñ ngeen nit ki, munoo leen indi preuve. Man kay jaral Ma ci nekk di kii tant que indi woo leen preuve bu leer nag ba mu leer na ne lii man moom la, man la accablé.
Ak fa enquête ba mujjee.
Su boobaa nag moom takki leen ni rajo ngeen wax ne man la, et su boobaa ma am grandeur man la. Mais nit ki ne wedd na ne du moom. Boobu ba léegi amul benn preuve bu moindre boo xam te ni indi ngeen ko teg ko. Lan moo ci am? Moom mooy yàq dañ daram, dem na ba ci biir, gis na ne yëf yi dégoûté na ko, te pourtant koo xam ne ku mën a jëriñ askan wi la, koo xam te ne kii ku ñu soxla la encore ci seen politique, parce que démocratie il faut muy dund, te pour mu dund animation daf ci am. Pour mu dund ñu mel ni Aliou Sall ak keneen ak keneen, mais dañoo am pour bokk. Maintenant nag yenn yi da ngay dem ba sa moral da nga koy day nekk en benn, doo bëgg lu dul faxasu dem sa yoon. C'est vraiment dommage.
Mamadou Fofana, Aliou Sall moomee bokkoon na APR laata muy dem nouvelle responsabilité, léegi nee na bana politique. Te APR googee démb yónnee nañu ab délégation mu dem Touba ngir ziare xalif général bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne, ndax màggalu Touba gi nga xam ne ñu ngi koy waajal mu war a am ci àllarba ji. Délégation bu APR nag, ka ko jiite mooy Amadou Mame Diop, nekkoon fii président bu Assemblée nationale. Moom bi mu génnee ak ci waxtaanam ak kilifa gi, nee na du wax politique, waaye nag dafay njëkk a massawu ñi nga xam ne ñu nga Touba te ndoxu taw yi sonal leen ci jamono ji, di sàkku nag ci état bi ci boppam mu indi ci ay saafara. Amadou Mame Diop ak sunuy naatango Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Waaw, dañuy ñëw tey ci turu président Macky Sall si ak délégation bi mu yabal. Mu ñëw indi ziar. Ziar bi nag duggule ci xalif bi di waajuram, di kilifaam, mu d'abord pour ñaan Sénégal jàmm, mais aussi mu ñaanal nu am màggal bu ànd ak xéewal, màggal bu ànd ak jàmm ak sénégalais yëpp nu bokk ko. Sunu ñeewantal li nga xam ni mooy inondation bi am Touba, nuy ñaan sunu boroom si màggal bii nu jub, sunu boroom dimbale nu ba nu génn seeg jàmm, ba nu mën a màggal si jàmm, ñëpp mën dellu si jàmm.
Ci wàllu Touba ak ndoxu taw yi nga xam ne nangu na yenn koñ wala bokk ay kër yenn ya ca Touba ci ay quartier yu fasantikoo. Serigne Modou Bousso Dieng nag, xam-xamam màcc jëm ci wàllu économie islamique, di tam kilifa diine ci dëkk ba. Moom nag nee na nguur gi la mu ca waroon def defu ko ci dëgg-dëgg, tax na nag baskan wi ñenn ña ña nga ca situation ci jamono ji. Serigne Modou Bousso Dieng ak sunu envoyés spéciaux Dame Ndiaye, Idrissa Diémé ak Babacar Mar.
Su fekkee ne dafa bëgg a traiter Touba comme communauté rurale wala benn commune, comprendre nga, te mu nekk commune boo xam ne presque capitale tollool population, mais il se trompe lourdement, comprendre nga. Yar bi kese mu fiy indi, apprécier nañ ko, Diomaye neex nañu ku yaru la, mais yar doyut, dañu soxla action. Y a pas d'action. Sa digganteeg Yàlla, jumaa ja, waxuma ay système d'évacuation yu ñu def jumaa ja, nga xam ne bu jumaa Sëñ Tuubaa ji tooyee après mu 40% population Touba dañu génn, ñoo ngi ci biti, ñoo ngi ci biti. Ñu waroon dalal ay gan tey, ñoom ñu ngi ci biti wër fuñ nekk. Soo demee ngiraa neen foo dem nit ñaa ngi bëgg a dee. C'est ça la vérité. Loolu waxuñoo contre Sonko wala ñooñu, suñ yoon nekkul ci ñoom, dañ ko wax ngir wax dëgg.
Serigne Modou Bousso Dieng, kilifa ca Touba, waaye tam xam-xamam màcc jëm ci wàllu économie islamique. Mamadou Fofana, mu nekkaat beneen situation boo xam ne c'est vrai que màggal gi àllarba la, mais ba léegi am na ay askan yu nekk ci jafe-jafe.
Yu nekk ci jafe-jafe quand même. Xam nga mbir mi lépp boo gisee lu ko indi moom mooy am na ay sujets yoo xam ne buñ ko politiser rek daf ñuy sonal, te malheureusement mbirum inondation Touba loolu moom moo ko indi. Ay nawet bi di suñu nawet, waaw, Yàlla ñëw wan la nawet bi sa nawet la, ndox maa ngi nii taa, après mënoo ci dara. Donc am na ci yoo xam te ne nii dafa laaj grandeur, laaj tamit ñuy mën a surpasser wu. Mbirum problème Touba, waa kër Macky Sall yi jéemoon nañ ci, yeggul. Yéen ñëw ngeen, taw na, am na ay difficultés. Il faut reconnaître que mbirum assainissement du loo xam ne da ngay xëy rek mën a daj lépp, du loo xam te ni da ngay xëy lépp régler ndoo une bonne fois pour toutes. Combien de temps il a fallu fii pour Abdoulaye Wade mën a dem vers des réceptacles d'eau yu ñuy wax ay bassins de rétention? Combien de fois nañ, combien de temps nañu toog pour mën a réfléchir sur un plan décennal de lutte contre les inondations? Donc pour le cas de Touba, régime bi ñëw ba ko gàddu yóbbu ko foo xam te ne nii yeggu fa woon. Mbir mi moo di ne da ngeen a hérité situation boo xam ne dafa compliqué. Et maa ngi koy wax sànq, contraste bi mooy Touba bu tawee mu taa, et pourtant dañoo am problème mu ndox. Kon kay techniquement war nañ xool lan moo war a doon solution. Vers les années 70 fii Dakar banlieue et autres, lan moo leen doon ravitailler? Ay c'est des ay forage la woon. Kon donc pourquoi même expérience bi mënuñu ko dem yóbbu expérimenter ko à Touba? Vous avez un capital humain boo xam te bon, en termes de ressources humaines, Touba ca kanam mii fa ñoo xam te ne nii bu dee nit ngeen soxla mën nañ leen dimbali. Kon donc li ci des moom mooy xaalis bi, li ci des peut-être moom mooy li nga xam te ne nii moom mooy matériel yi ciy dem ak ñoom seen. Donc pour résoudre le cas de Touba, man jàpp naa ne c'est simple. Mënuñu bu tawee ñu taa te ñuy am problème pour jotandi ci ndox.
Ndoxu naan.
Def ay forage yoo xam te ne nii dina permettre nappe bi mën a gën a wàcc, nit ñi mën a jot ci ndox, et bu tawatee nappe bi mën ko aspirer mu jeex tàkk.
Jërëjëf Mamadou Fofana ngir indi wàllam ci màggalu Touba bi nañu ko doon gisee ci cantakun yi. Moom Serigne Saliou Thioune def na nu ni mel, ndax démb jiital na lu tollook ay géttu nag ak géttu gëlëm yoo xam ne moom la fas yéene barkeloo ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Serigne Saliou Thioune nag ne ma ngay dox ci tànku waajuram wu góor wa, Serigne Cheikh Béthio Thioune, ak na mu daan defee. Reportage ca Touba, Abdoulaye Diagne ak Ousmane Diouf.
Cantaakon yi dugg si nañ bu baax ci waajal màggal gi.
Demagul fenn. Bu nu ci gis suñu bopp mukk. Buñ ko defee rek. Luñ ci bëgg mën nañ ko ci am.
Noonu mu ci gën a soññ ay ñoñam.
Bépp cantaakon. Ndax ñoom kat. Jëf ji. Seen jëfa. Dinaa ci beral kenn nuyoo nag.
Sëriñ bi nag nee dina ci beral kenn nag nuyoo nag.
Muy Mor Issa.
Muy Mor Issa.
Démb ci waxtu wi.
Mais démb ci waxtu wi.
La ma siyaaree 10 gëléem.
Teg ca di rafetlu niñ ko doxalee.
Xaw ma fu ñu jëndee nag.
Nee na xamul fu ñu jëndee nag.
Xaw ma ñaata la nag jar.
Sëriñ bi nee xamul lu nag di jar.
Koppar yi fu mu jaar.
Nee xamul koppar yi fu mu jaar.
Nuñ ko dajalee.
Nee xamul nuñ ko dajalee.
Lépp sama yoon newu ci.
Lépp yoonam newu ci.
Fii daal laa tëdd.
Nee moom daal fii la tëdd.
Gaa yi indil ma jëf.
Gaa yi indil ko jëf ji.
Kon nag loolu.
Ne kon loolu.
Day wane.
Day wane ni.
Tànk kanam Sëñ Tuubaa.
Fii cantaakoon yi féete ci Touba di Jannatul Mahwa, kenn ku ne ngi yëngatu ci lu jagal màggalu Touba.
Voici Trafic News.
Abba Diatta Muntaga, dem beeg dikk bi.
Jàppal ne rek jamono ji may àddoo ngay teewlu jaare fi nga xam rek moom moo di Fass Mbao pour yéen di bëgg a jaar wutali du côté de fi nga xam rek moom moo di croisement Kër Massar, nekk lu yomb lool. Stationnement car yi wala sax oto yi tax na rek foofee faaw rek ngeen daal di teggi seen tànk ci pédale bi, wéel seen progression au ralenti. Rond point bu Sicap Mbao aussi, jàppale ni fay mu ci bàyyi ko da ngay nekkandiku lieu de convergence tout à l'heure de plusieurs véhicules, ba tax na la patience s'imposé. Jàpp fi nga xam rek moom moo di la passerelle de Diamaguène, ci ñaari sens yëpp da ngeen obligé daal di patienté. Bu dee nag da ngeen choisir au niveau de Poste Thiaroye, jàppale ni foofee moom fa la wulee woon ñaari oto yi takk woon na loolu. Jàpp rek fi nga xam rek moom moo di la route des Niayes pour ceux qui décident de passer là-bas pour rallier fi nga xam rek moom moo di centre Sacré et Jardin. Ça circulait tout doucement tout à l'heure à Badiata.
Voilà, merci beaucoup. Nous nous sommes toujours à Dakar. Xam naa ba ci kanam ñu génne daal di wutali li nga xam moom mooy route nationale bi du côté de la VDN. Nous sommes passés tout à l'heure, il y avait pas trop de soucis à ce niveau, seulement quelques ralentissements du côté de l'échange Sacré-Cœur 3, ñu bàyyi ko du côté de la boulangerie jaune, oto yi tax ko taxuñu ko takku noonu ak ñu bàyyi ko en 6, mais di ngeen xaw a taaxir lu ci kaw moom nickel, mën ngeen progresser tranquille. Su ko defee boo bàyyi ko boulangerie jaune aussi, c'est ralentissement entre Cité Keur Gorgui ak du côté des Sicap, muy ko longé BRT bi, yaa ngi jël Square Liberté au niveau de l'intersection. Fooy mën a jógee da ngay xaarandi laata ngay jël avenue Bourguiba utali Castor ak autopont bu Cité des Eaux. Simon.
C'était Trafic News.